Mais ngi mel ni am na, gis nañ fi xar boo xam ne yaa ngi ko tuddee Macky Sall, am koo xam ne yaa ngi ko tuddee Diomaye, am koo xam ne yaa ngi ko tuddee Ousmane Sonko. Nee nañ Ousmane Sonko jar na. Kon Diomaye a fi des ak Macky.
Man de li ma jaaxal, Ousmane Sonko moo fi njëkk a jar.
Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay saaxu di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon saa su ne bu ñuy jàkkaarloog yéen, mais mbégte lay doon aussi saa su ne bu ñuy jàkkaarloog suñu jàmbaar yi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu réew. Tey ñu am mbégte dem seeti koo xam ne mën naa ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal 7, ndax mën naa ne turam siiw na, xëy na moom jëmm ji la nit ñi xamul, muy une femme brave, jigéen bu mën góor, jigéen bu am jom, bëri valeur. Kooku nag du kenn ku dul Chic Coumba. Nu ma def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñuy tàmbali. Borom bergerie Serigne Saliou Mbacké, maa ngi lay nuyu.
Soxna Jaara, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la delloo nuyoo bi yow tamit.
Noo def, yaa ngi si jaam?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Naka gétt gi?
Ah, gétt gi de, comme ni nga ko gisee rek, ñu ngi nii di góorgóorlu, yaa ma gën a xam moom.
Macha Allah.
Ay jigéen lañ nekk, ay daw yoo xam ne dañuy daw. Donc mu ngi noonu, moo tax ren ñu organiser def benn opération fii nii si Maris, comme ni nga ko gisee nii.
Ok, lan moo la dugal ci def bergerie, jaay xar en tant que jigéen? Parce que rare na tamit.
Jom daal moom si dugal. Parce que dama jàpp ne sama àdduna, nit ki li nga war a am, yow yaa ko war a mën a ñafeel sa bopp.
C'est vrai.
Donc man dama gis ne yow xam nga. Xeebuma benn liggéey. Dama gis ne lépp lu ma mën a def rek pour am ci loo xam ne man lew na pour man ma lekk ko ak sama famille ak sama ay mbokk ak ñi ma jege rek, war naa ko mën a def. Loolu moo tax ma def ko.
Mais nan la la dikkee? Da nga toog nii rek sa xel nekk ci nga ne xaaral ma?
Non, depuis année passée sama xel dafa nekkoon ci def opération tabaski. Après ma nekk di ci waxtaan ak Thierno.
Sa frère.
Moom mooy sama confident. Mooy boo ne moom mooy sama lépp. Bi ma waxtaanee ak moom, ma ne ko man daal déwén moom bëgg naa def opération tabaski. Kumba, ah, mu ne ma opération tabaski metti na de. Parce que la plupart ay góor ñoo koy def, jigéen ñoo koy def.
def,
Ma ne ko man moom dama koy def. Mu ne ma ah, ma ne ko waa. Si laa jëlee décision ne ren moom damay def opération tabaski. Après nag lu ma ci am, ma xam ne lii laa ci am pour prévoir ko pour yeneen année di ñëwaat.
Macha Allah, début bi est-ce que yomboon na?
Non, c'était pas facile parce que moyens yi doo ko am. Donc comme liñ koy waxee, moo rangu dafa xew.
Nga dem rangu ji.
Dama dem rangu.
Macha Allah.
Mu ngi noonu, nga rangu ñëw ut sa bâche def. Comme man moom ku ma xam-xam ma ak Serigne Saliou, parce que dama bëgg Serigne Saliou, taalibe Serigne Saliou laa.
Macha Allah, saali xaat nga.
Waaw, saali xaat laa ba pare nekk cantaakon. Donc du coup ma ne ah, damay jël sama bergerie tuddee ko Serigne Saliou.
Macha Allah.
Xam naa xéewali suñu borom ak Serigne Saliou dina ma fi fekk. Noonu la demee.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee sànq, nee nga c'est pas facile parce que góor, souvent góor lañ doon gis mu def bergerie. Mën naa ne bu ñu ko gisee ci jigéen, benn lay doon, ñaar wala ñett. Nan ngay dundee ak góor ñi? Nan ngay dundee ak ñoom, le fait que ñu lay gis yow nga def bergerie, nan ngay dundee? Des fois du am yenn kii seen digg?
Waaw, metti woon Na nag avant may installé fii. Daj naa lu nekk.
Comment ça?
Ah, parce que xam nga tey bu fekkee ne da nga ñëw si benn site, ñoom ñoo fa nekkoon ay góor. Ñoom ñëpp yàgg fi installé wu, tey nga ñëw bëgg fi jaayante ak ñoom installé. Parce que dañu naan jigéen fu mu nekk rek moom mooy gën a attirer clients yi ñu ñëw. C'était pas facile en fait. C'était un peu difficile. Donc ma nekk di jaayante ak ñoom pour am place bi, mais par la suite Yàlla def si jàmm ak salaam, ma am place installé, ànd si ak sama ay frère, xale yi nga gis ñu toog, ñoom ñëpp ñëw. Ku ci nekk bàyyi sa yitte ñëw ne ma: "Kumba, dama lay jàppale. Yow suñu sœur nga te gis nañ ni jàmbaar nga. Ñun tamit dañuy bàyyi suñu liggéey yëpp ñëw jàppale la."
Kon daan nga doon nga dégg daal ana jigéen ak def bergerie ak wax yu sew yooyu noonu.
Xeex sax def naa ko fii ba ma am si.
Koo fi xeexal?
Benn séeréer.
Lan ngeen jote?
Place.
Pël buy xeex ak séeréer dina xaw a doy waar de.
Mujj gi ma ne ko place bi dama koy am par force. Mënoo leen si dara, dinaa fi installé te dinaa fi jaay, incha Allahu rabbi, mu ngi noonu.
Gis nañ ni fan yi coow yi bari na, gis nañ fi ay problème mu natt, gis nañ fi ay yeneen ay yeneen ay yeneen. Tey jii ban conseil nga leen di jox en tant que?
En tout cas man li may wax rek, damay naan ndaw su fekkee ne da nga toll ci ut te yow xam nga ni li nga war a am, man parce que sama àdduna man dama jàpp ni li ma war a am man maa ko mën liggéey.
C'est vrai.
Man loolu laa jàpp. Dama jàpp ne man li ma war a am, man maa ko war a mën a liggéeyal sama bopp. Parce que loolu liggéeyul doo ko am. Donc jigéen ñi, boo gisee Sénégal léegi, jigéen ñëpp ay liggéey jaare. Jigéen ñëpp am jom, jigéen ñëpp am fulla, jigéen ñëpp am fayda, jigéen ñëpp ñooy liggéey. Maa ngi jaay samay dàll, samay saak, comme ni nga ko waxee. Maa ngi nekk ci di élever sama ay ginaar, di ko jaay, di def sama soble di ko jaay. Man xeebu ma dara.
Macha Allah.
Parce que dama jàpp ne daal moom li ma war a am, man maa ko war a ñafeel sama bopp. Waruma taxaw man di tàllal loxo parce que ndaw laa. Loolu laa gëm.
Macha Allah.
Donc mu ngi noonu.
Est-ce que mën nañ xam ñaata nga débuté say business ba tey jii nga àggagoo fenn nag, ci kanam nga jëm, macha Allah? Ñaata nga commencé woon sa business? Parce que dañuy wax ni yenn somme yi mënul commencé business.
Sama business bi ma koy commencé, c'était en 2015. Je me rappelle très bien. En 2015 laa commencé business. Sama première année, Gambie laa njëkk a dem. Gambie, te bi may débuté di dem Gambie, 200 000 laa fa yóbbu. Jour bi may woo sama yaay ak sama papa di koy naan maa ngi dem Gambie, ñoom sax dañu tiit. Parce que boobu maa ngi fii di def sama formation, pare gu ma. Ma woo leen ne leen maa ngi dem Gambie pour jënd bagage. Sama papa mu ngi si dëgg tey, man maa ngi si ay kii.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjanay firdawsi.
Amiin, amiin.
Daf maa ne yow jigéen bu mën góor nga.
Ndeysaan.
Mu ne ma demal rek, dina baax incha Allahu rabbi. Ma jël 200 000 yóbbu ko Gambie. Commencé di jënd ay sac, di jënd ay dàll, di jaay, di jaay ba tey ma mën a demal sama bopp. Di dem Chine, di dem Dubaï.
Macha Allah.
Mënal sama bopp daal.
Macha Allah.
Ngi noonu.
Ñu teg foofu loxo mooy fi nga ni sa papa bi ngay débuté doon na la wax naan yow jigéen bu mën góor nga. Tey jii macha Allah, mën naa ne lu baree bare fekkewu ko. Lan ngay sentir ci loolu des fois nga toog?
Waaw, des fois Dina metti parce que dinaa wéet jooy. Ne tey jii lii ma nekk nii, sam papa waroon na ko fekkee parce que bu dul dara sonn na si man.
Dëgg la.
Sonn na si man torop.
Petit Dia, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana.
Sonn na si man, donc waroon na fekke lu bëree bëri. Parce que doom bu nekk lool ngay ñaan Yàlla, tey nga dem ba màgg, ba tere sa ay waajur. Peut-être nag Yàlla noonu la ko bëggee woon. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjanay firdaws, suuf sedd si kawam.
Amiin.
Mais day metti. Mais damay gëm sama bopp daal.
Gëm Yàlla.
Waa, gëm Yàlla, parce que dénkoon na ma lu bëri que ni tey xale yi ma lay bàyyee, sa rakk yi, wóolu ma si kenn ku dul yow.
Nga am ci jom lool nag.
Waaw, te maa ngi koy góorgóorlu di ko def li ma mën, maa ngi koy def si sama rakk ak sama ay famille, donc ak sama yaay.
Macha Allah, macha Allah. Mais xar yi ñaata la, Kumba? Kumba, xar yi cher na wala cher?
Xar yi cher na de jaare.
Ah, bi ci gën a ndaw ñaata la?
Waaw, fourchette bi mi moom à partir de 200 000 jëm kaw.
200 000 jëm kaw. Kon daa 100 000 ren doo am xar. Kon Kumba, man du ma am.
Doo am.
Man du ma am de. Ah, ma jënd bëy rek.
Yokkaatal rek.
Bàyyi ma jënd bëy rek, xam naa li ma lay wax, après ma peinture ko. Macha Allah. Mais gi mel ni am na, gis nañ fi xar boo xam ne yaa ngi ko tuddee Macky Sall, am koo xam ne yaa ngi ko tuddee Jomaay, am koo xam ne yaa ngi ko tuddee Ousmane Sonko. Nee nañ Ousmane Sonko jar na. Kon Jomaay a fi des ak Macky.
Moo fi njëkk a Man de li ma jaaxal, Ousmane Sonko moo fi njëkk a jar. Ma nee naa la xaris de duñ ko tuddee rek.
Ñaata nga jaayee Sonko?
Ñaata lañ jaayee Sonko yéen? Mu ngi noonu.
500 et quelques mille. Kon am na ñuy jënd ay xar 500 000 di ko tabaskee, Kumba.
Waaw, am nañu.
Yow da nga ne Sonko rek mu jar. Est-ce que doo tuddee ñëpp Ousmane Sonko kon benn yoon?
Yett gi kay nee naa suba nañ taf ñëpp Sonko Sonko nag.
Macha Allah, Kumba. Mais lan ngay wax jeunesse bi? Lan ngay wax jeunesse bi? Parce que war nga leen war a mën a jox conseil.
Comme li may wax rek.
Gis nga dëkk bi ni mu méttee, dëgër na, liggéey amul, ah, xaalis amul, doy na waax.
Bi metti na. Liggéey amul. Maa ngi leen di wax tamit, xale yi nañ gëm seen bopp rek. Xam ne toog ak tëdd mayewul dara, muy góor di jigéen. Mayewul dara. Yow yaa ngi nii, gis nga ko. Toog moom ak tëdd mayewul dara. Ku ci nekk gëmal sa bopp, xam ne man su ma xëyee ci lii war naa si mën a am benn 50 000 wala benn 30 000 wala 40 000 bu ma mën a yóbbu sama kër. Parce que bu doon toog moom mooy maye dara, amaana ñëpp dañuy toog seen lépp sotti. Man gis nga ma. À mon âge gis nga ma li may daj.
Da ngay daw rek Day daw rek, moom day daw rek.
Mu ngi noonu sans arrêt, mu ngi noonu. Mu ngi noonu, dëkk bi metti na. Peut-être tamit situation ñoom yi ñu jëlee réew mi, c'était un peu compliqué. Donc du coup na xale yi, jeunes yi xaw a def ndànk rek, xam ne peut-être changement peut-être mën na am. Man loolu laay wax. Ñoom tamit ñu bàyyi xel jeunes yi. Parce que xeex nañ ndax ñoom. Def nañ lu nekk pour ñoom ñu jot réew mi. Ñu gën a góorgóorlu, bàyyi jeunesse bi xel. Gën leen a dimbali.
Ñu am ay liggéey, parce que tamit dëkk bi dafa metti.
Doy na waar de, dëkk bi doy na waar de,
jël seen ay diplôme rangé ko si seen ay armoire, seen ay tiroir, lu nekk. Nañ leen jàppale, surtout jeunes yi, parce que jeune rek moo mën a téye réew pour ëllëg. Nañ leen gën a jàppale, man loolu laa nekk li leen
Jigéen ñi nag, loolu leen di wax? Tabaski bi da ngay gis ñi nga xam ne dañoo bëgg sama genre gi, bëgg ay greffage 800 000 ak ay xaru 500 000 yooyu noonu, lan nga leen di wax?
Man moom jaari dama si di loolu ay futilité. Man xaw ma combien, defe naa presque 6 ans, 7 ans yi nii gëj naa xotti. Boole ma ko sax sama affaire.
Parce que boo xottee doo ko sol après.
Du ma ko sol. Aw ma sa jot bi, aw ma temps, man focus sama liggéey.
Yow màggal mooy sa yitte.
Waaw kay, waaw, man màggal mooy sama yitte, aw ma jot, parce que dama ne yow tey boo jëndee benn greffage 800 000, mbaa nga dem jël benn 500 000 def ko si sa bopp. Après fête bi day passe, fête bi benn yoor 17 heures mu jeex.
17 heures mu jeex.
Mu ngi noonu, li mënul ñàkk, xale yi nga xam ne daal ay ndaw lañ nekk si kër gi, nga bégal leen, parce que xale xamul dara. Mais ñun ñuy mag nañu dépassé yooyu. Pour man yooyu ay futilité la. Amal xar nga lekk ba suur ak sa famille, naan ba mandi, le reste nga toog seetaan sa télé, jàpp sa ñaambur, mu ngi noonu.
Ok.
Ndax loo si def bu 17 heures passé di nga ko xalaat.
Di nga ko réccu.
Boo ko lebee.
Ok, merci beaucoup Kumba, maa lay remercier bu baax, di la wax nga tàggatoo ak internet yi.
Waaw, maa ngi leen di remercier ñëpp tamit. Di tàggatoo ak ñëpp, kontaan naa si yow, kontaan ak sama mbokk alpulaar bi.
Hamidou.
Hamidou, kontaan naa, mu ngi noonu. Ta nga wax na gars yi nañ ñëw jënd si xar. Bergerie bi mu ngi nekk Maris, juste terrain basket bi. Donc ku bëgg xar bu baax na ñëw fii si bergerie Serigne Saliou Mbacké.
Xar yëpp Ousmane Sonko la tudd, yëpp Ousmane Sonko lañ leen tuddee.
Comme ça mu dem. Comme dañ ko fi tuddee benn rek si saase, ñaar ñu jënd ko, kon nañ ko tuddee yëpp rek.
Macha Allah.
Mu ngi noonu.
Ok, merci beaucoup Kumba.
Ok, merci beaucoup Diarry.
Thier, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo def, yaa ngi ci jaam?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ngay frère ci ki nga xamante ne nii moom mooy Kumba. Tey jii lan nga ñu mën a wax ci moom? Parce que mu nekk jigéen, yor bergerie doonul lu yomb quoi. Tey jii yan lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, Kumba moom lu ñu mën a wax si moom bëri na, parce que moom elle est brave. Nit ku mës a gëm liggéey la. Ku mës a nekk si ay activité la depuis bu mu nekkee xale. Donc ñun dañ ko xam de très bas âge. Muy dugg si ay activités, di xool lu muy am, di ko def. Donc raison pour laquelle bi ma waxee si projet bergerie bi, ça m'a pas surpris, parce que xam naa jikkoom. Waaw, donc ça m'a pas surpris. Donc après on a essayé de travailler ensemble là-dessus. Loolu la rek, mais moom lépp lu jëm si cadre liggéey moom du ñu bett si moom.
Mais des fois doo ko ñeewantal le fait que mu nekk jigéen, ah, bëgg a def bergerie yombul. Bergerie mën nañ ne boo gisee jigéen bu koy def it, ñaar nga ciy gis ba ñett, ah.
Si si, c'est vrai.
Des fois doo ko ñeewantal ci.
Waa, dinaa ko ñeewantal, mais comme lu ñu mën a def rek mooy nekk si wetam, def ko suñu yëfu bopp, jàppale ko si. Et puis ñu ngi ciy def daal lépp lu ñu mën ba nga xamante ne nii du ci sonn. Et puis voilà, parce que ñun loolu rek lañ mën, parce que suñu sœur la. Te am na jom, elle est ambitieuse.
Si si.
Donc projet bu mu entamé rek, on fera le maximum ba du ci gis dara lu ko si jaaxal wala dara. Waaw, bu ñu mënee bàyyi suñu liggéey ak suñu activité yëpp, dañ koy bàyyi, ñoo nekk si wetam, góoral ko. Voilà, loolu la rek. Mais bon, ñeewantal nañ ko, mais aussi ñu ngi ci ginnaawam, donc ça va, bu mu ragal dara daal.
Macha Allah, mais nee na des fois góor ñi dañ koy tendance de, parce que le fait que.
Waaw, mënul ñàkk, mais Waaw, mënul ñàkk, mënul ñàkk, mënul ñàkk, mais bon, moom guerrière la.
Mënul ñàkk. Guerrière la.
Donc guerrière la te voilà, guerrière la te moom day gérer, jigéen bu mën góor la daal.
Macha Allah.
Ouais, c'est ça.
Tey jii lan ngay wax yeneen moroomu jigéenam yi?
Waaw, ñu def comme moom rek. Te affaire yi moom amul góor, amul jigéen. L'essentiel c'est d'être ambitieuse, xam li nga bëgg, xam fi nga jëm. Te aussi fu dëkk bi toll, économiquement parlant, bu kenn di toog di xaar kenn wala di xaar góor. Ku nekk na jug daal nekk si li nga war a nekk, que ça soit góor wala jigéen. Ce qui est important pour moi mooy nga xam jom, nga am jom, xam fi nga jóge ak xam fi nga jëm.
Macha Allah.
Voilà, c'est ça.
Mais xar yi cher nañ de.
Waaw, xar yi nag cher nañ, parce que xar moom actuellement amul. Donc amul, ba pare dundu xar yi cher nañ. Ngooñ cher na, ripaas cher na, donc.
Lépp a yokk.
Waaw, lépp a yokk.
Ak 1% yi ñu yokk ci taxi yi.
Waa, gis nga, donc c'est catastrophique, mais bon, Yàlla baax na daal. Waaw, Yàlla baax na.
Kon gars yi, ñëw leen gaaw ngeen ñëw.
Waaw, na gars yi ñëw jënd, xam nga, ñu jaay leen xaru yar yu baax, incha Allah. Amul benn problème.
Incha Allah. Ok, merci beaucoup Thierno.
D'accord, c'était un plaisir, merci beaucoup. Ok.